مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
إنما مثل صفاتك للناس كما مثل النجوم الماء. أنت يا رسول الله مصباح كل فضل، فما تصدر إلى أن دويك الأدواء. لك ذات العلوم من عالم الغيب ومن آل آدم الأسماء محمد رسول الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله، إمام الأنبياء كلهم. Modou Abdallah خير الأنبياء. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àdduna bi yëpp, di nuyu waa Mboro, di jiital ci nuyoo bi sama sëriñ, sama wasila, Chérif Saad Bou Aïdara, doomu Cheikh Mouhamed Taqullah, doomu Cheikh Mouhamed Maalum, doomu Lalla, doomu Cheikh na Cheikh Saad Bouh, di xalifa Cheikh na Cheikh Mouhamed Taqullah ak ay rakkam yëpp, waa kër gi yëpp. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu, jiital ci nuyoo bi ñi nga xamante ne mooy sunu kilifa, di Chérif Talib Xayaar, di tiitaru Mboro, di sagu Mboro, di borom Mboro. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziar bu baax, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér gu yaram. Dellu di nuyu ki nga xamante ni mooy kilifa dëkk gi, di monsieur le maire Moussa Ndiaye, di nuyu mbooleem ku fi autorité ku fi nekk. Ñuy fàttali mbooloo mi, di leen fàttali waa Sénégal, di fàttali waa Mboro bés bu màgg boobu nga xamante ni dañ koo jagleel Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di guddi yonent Yàlla Muhammad. Man Pape Mboro ma ànd ci ak waa groupe Sopp Nabi, ñu ci woo mbooleem kuy sunu soppee ji le 12 incha allahu taala fii ci quartier Samba Laobé Ndiaye. Bés boobu nag ñu ngi ci woo kilifa yëpp, njëkke ci sunu soppe, sunu xarit, di kan? Cheikh Modou Awa Balla Diouf, ñu ngi ko ci woo. Dellu di woo kan? Serigne Khadim Mbaye mi nga xamante ni sunu soppe la, sunu sëriñ la, dëkk ak ñun fii, baax lool. Dellu di ci woo ki nga xamante ni moom mooy Serigne Basiiru Mbàkke Ifaada, di Mbàkke Mbàkke, di sëtub Serigne Touba, di ku baax, ñi sunu soppe, bëgg ñu lool, ñu ngi ko ci woo. Dellu di woo ki nga xamante ni moom mooy sunu xarit, nekk ba Dakar, di sunu soppe, di doomu Alaaj Daaw Góor Mbaay, ñu gën koo xam ci Pape Abdou Aziz Mbaye, di Moulay Business, di tàggatu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nekk ca Ndakaaru. Ak ki nga xamante ni sunu baay la, sunu soppe la, sunu xarit la, di góor gi Sidi Ndiaye. Dellusiwaat Mboro di ko xaar, moom góor gi Sidi Ndiaye, di sunu soppe, baax lool, bëggal ñu boppam te Yàlla rek tax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di bàyyi ko ba Dakar, waa Mboro fas yéene koo teeru incha allahu taala. Di ki nga xamante ni nag sunu xarit la, sunu soppe la, di honorable député Cheikh Tidiane Ndiaye Ngall ak soxnaam su baax soosu di soxna Maam Jaara. Ñëwaat di dellu di woowaat ki nga xamante ne sunu baay la, di sunu wóllëre, di aaji yu Senghor, di sunu xarit, di sunu papa, ñu ngi ko ci woo. Di woo sunu xarit, sunu doomu ndey, sunu lépp, di nga xamante ne tey jii mooy sama xarit, di sama lépp, muy Cheikh Ndiaye, doomu Seer Ndiaye, di sama xarit, Yàlla boole ñu, muy sama soppe, di sama lépp, ñu ngi koy woo ci bés bi. Dellu di ci woo ki nga xamante ni tey jii nii mooy jàmbaari maam Cheikh Ibrahima Fall ji nekk fii ci koñ bi, di Abdoulaye Samb, ñu ngi ko ci woo, di ko ci woo, di ci woo ki nga xamante ni sunu kilifa la, di sunu lépp, moom it di sunu soppe, bëgg ñu lool, muy Cheikh Ibrahima Ndiaye nekk ci Sifix, di taalibe maam Cheikh na Cheikh Sadbu, ñu ngi ko ci woo. Di ci woo nag sunu soppe boobu nga xamante ni bu nu déggee ñu tàgg Yonent bi mu tuur ay xéewalam jooy, muy Babacar Sow, ñu ngi ko ci woo moom it, direction mine. Dellu di ci woowaat ki nga xamante ni Sunu lépp la, di sunu mag, sunu bàyyi, doon sunu wëllëre démb tey doog a dikk, muy kan? Aaj Cheikh Mbay mi nga xamante ni Saliou Mbay mooy way juróom, di woon sama wëllëre bàyyi mu góor gi Muur Njaay. Delluwaat di ci woo ki nga xamante ni mooy Alpha Saw, di sunu mag, di sunu xarit. Di woo nag ki nga xamante ni tamit ku tudd dëkk bi dëkk ko, muy monsieur Ndiaga Ndiaye, ñu ngi koy woo moom it, ndax it bés bi bésam la. Delluwaat di woo képp koo xamante ni nekk nga fii ci Mboro Ndiaye, ñu ngi lay woo. Di jiital ci jigéen ñi, wax ni mënuma leen a fay, ñu ngi leen di woo ñoom it. Ki ci njëkk di suma soppee, sama xarit, moom it démb boole ñu, muy kan? Soxna Ndey Mati Sàmb. Ak kan? Soxna Juuf mi nga xamante ni ku ko tudd tudd ma, di sama xarit, di sama soppe, way juróom doon sama lépp, ñu ngi koy woo moom it bés bi. Ak kan? Sunu yaay, di sunu yaayu daara, di jàmbaari Cheikh na Cheikh Saad Bouh, di ki nga xamante ni tey jii nii mooy soxna Fat Saw, ñu ngi ko ci woo. Di beral ak woote nag ki nga xamante ni sama doom baay la, ñemeloo ma ba egsi fii, muy soxna Ndey Faatu Njaay mu Cheikh na Cheikh Saad Bouh mu Cheikh na Cheikh Atxaana, moom bés bi bésam la. Ñu retourné di ci woo ki nga xamante ni tey jii mooy Adja Maxadi Wàdd, di sama soppe, di sama xarit, ñu ngi koy woo ci bés bi, bésam la. Ak sama jàmbaar jële nekk ca géej, di soxna Awa Sarr Taw, ñu ngi ko ci woo, bés bi bésam la. Di woo soxna Waree Ndaw, jàmbaari Chérif Xasan Aydara. Di woo sunu mama Jata Saw moom it, ak sama yaay Sooda Jenn, ñu ngi ko ci woo, bés bi bésam la. Di woo nag képp koo xamante ni yaay umma nekk fii, bés bi incha allahu taala 19 heures la mise en place, 20 heures la ñuy commencé programme bi, 21 heures, 21 heures et demi Chérif dugg si, 22 heures nag incha allahu taala ma fas yéene bégal samay soppe. Di gërëm association yi ma Yàlla booleel, di waa AGEM, di waa ARAM, di waa Gëm sa bopp, di waa AGER, di waa association Sopp na bi. Jigéen ñi, mbootaay yi ma Yàlla booleel, maa ngi leen di gërëm, di leen ñaanal Yàlla gudd fan. Di ci woo mbootaay Awa Guèye, di ci woo mbootaay soxna Ngona, mbootaay soxna Mbayang Diop, di samay soppe, ma di leen jàngal at ñu jot. Ñu ngi leen ci woo, di woo waa Mboro gépp, di woo Sëriñ Bada Fall mi nga xamante ni moom it surtout maam Cheikh Ibrahima Fall la, nekk fii ci tund Mboro, di ku baax, ku Yàlla baaxal. Ñu ngi ko ci woo, di ko ñaanal Yàlla moom it gudd fan ak wér. Di woo nag waa Mboro gépp, di woo waa Mboro gépp, di wax ni shérif yi incha allahu taala ñu ngi fas yéene bàyyi seeni yitte ñëw gane si kan? Waa Mboro, ñëw gane si waa Mboro. Kon nag kooku dama koy bàyyi ak sama manager, sama xarit, sama mag, sama conseil di Pape Sall, mu woo shérif yëpp ñi nga xamante ni ñooy waa kër Cheikh na Mouhamed Fadul Mamini. Kon Pape, bismillah.
La xawla wala quwwata illa billahi al-azim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani. Jërëjëf Cheikh Pape, comme ni mu ko waxee rek, di nuyu di ziar ñi nga xam ne ñoom la Yàlla jiital, wax ni xaddimu Quraysh wala taxdimuha, ci jiital Cheikh na Cheikh Ayawul Cheikh Taalibu mi nga xamante ni si mooy sunu bunt ci maam Cheikh na Cheikh Saadu Abi, di ci toftal comme ni mu ko waxee Cheikh na Cheikh Saad Bouh Taqulaawul Cheikh Mohamed Taqulaawul Cheikh Mohamed Maalum, doomu yaay lal la. Di ci toftal ki nga xamante ni si mooy sagu Mbooro di Cheikh Taalib Xayaar, di ko nuyu, di ko ziar, di nuyu ki nga xamante ni si mooy taawam Cheikh Hassana, doomu Cheikh Taalib Xayaar, di ci teg Cheikh Saad Bouh Taalib, di ci toftal waa Louga yépp, di woo ñi nga xamante ni si Pape jaral na leen lu nekk, muy Mbooro, muy lu génn Mbooro, ndax wax dëgg Yàlla Pape dootul sagu waa Mbooro rek, ndax àdduna ñëpp a ko safoo, ñëpp a koy bége. Di ci woo ñëpp, xëy na ku lim juum, waaye Yàlla def na ni ñi ngi ci woo ki nga xamante ni si mooy Cheikh Baye Cheikh Yérim Seck, di doomu Cheikh Yérim Ndumbaan, di xalifa Cheikh Yérim Ndumbaan. Di ci woo famille bi yépp, waa kër Cheikh Yérim Ndumbaan Seck yépp. Di ci woo ñi nga xamante ni si ñooy ay soppey Pape Mboro, jigéen ñi rawatina, surtout jigéen ñi. Di xam ne nag bis bi du njëkkul tey ñu di ko def, yàgg nañ koo def. Xëy na tey nag ren ji wax dëgg Yàlla am nañ ci soppeeku bu baree baree bari, ndax bari na ñoo nga xamante ne si déplacé wu nañ ñëw, te bis bi rek tax leen a jóg, bis bi rek ñor leen. Wax dëgg Yàlla, comme ni mu ko limee, association yeeg ñi nga xamante ni si wax dëgg Yàlla ñëw nañ ngir jàpp ci li nga xamante ni si mooy bis bi. Ñuy fàttali ñëpp daal, di woowaat ñëpp ñi nga xamante ni si wax dëgg Yàlla fu ñu déggee woote bi Mu jaral leen ñu dagg seen yitte ñëw di ci woo képp ku naan ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Kon Pape, ñu delloo la kàddu gi. Bu fekkee am na ñeneen ñoo nga xamante ni si xëy na ku lim, dañuy wax ni ku lim juum, waaye doo juum, da nga dul matal. Kon ñu delloowaat Pape kàddu gi, ñu xool ñi nga xamante ni si, wax dëgg Yàlla, bis bi jàpp na leen lépp, macha Allah.
Di sama lépp, ñu yàgg lool, muy jàmbaar, ñu Yàlla boole ñu bañ doonee xale, duma ko fàtte mukk. Te bés bi bésam la, te it Yàlla boole ñu moom ci man cofeel lool ba dara dul dara, bu di ma fekk ma di ko waxaat, muy encore Cheikh Ndiaye. Di woowaat ki nga xamante ni sama xarit la, ami d'enfance, ñu koy wax Vieux Guèye, bés bi bésam la. Ak ki nga xamante ni sama wëllëre way juru jigéen la, di xaritam, di Omar Mbaye Mansour, bëggoon sama wayjur lool, di ma bëggee at mu jot nag, bés bi doon bésam, ñu ngi ko ci woo. Ak sama jigéen boobu nga xamante ni du ma ko fàtte benn yoon, muy soxna Adama Ndoy, di soxna Adama Ndoy, soxna Adama Ndoy di sunu lépp, di sunu xarit, baax lool, ñu koy ñaanal Yàlla gudd fan ak mbooleem koo xamante ni sama soppe la, ndax marché boobu mu nekk di fa yëngu, di fa daan dooleem, ñoonu la fa sama soppe yépp nekk. Ñu leen di woo ñoom ñëpp, ñoom soxna bawuñu kenn, di leen woo, di dellu di woowaat ki nga xamante ni tey jii nii, moom même sama yaay mère Alima Cissé, dëkk ak ñun fii ci koñ bi, baax lool, bëggal nu boppam, bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba ñëpp xam ko, muy soxna Alima Cissé. Maam Sofi Ndiaye sama yaay la, sama mag la, ñu ngi koy woo. Bés bi bésam la, at mu jot bés bi bésam la, waaw, at mu jot. Soxna Ndey Fall, Ndey Fall mi nga xamante ni sama soppe la, fu ma déggee may tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu bàyyi yitteem yépp ñëw, ñu ngi koy woo, moom it bés bi bésam la, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko fanu gudd ak wér ak wérle, di ko baax lool. Waaw, ñu ngi nag am contentement di wax ni yal na Yàlla defal ñu jàmm, may ñu jàmm ak salaam, bañ yegg ca tatal ko ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Am Pape, du dëgg, waaw.
Waaw, di fàttali rek ki nga xamante ni si moom bis bi moom, wax dëgg Yàlla, kenn du ko ci soññ, muy Cheikh Mouhamed Limam mi nga xamante ni si Yàlla boole na ko ak Pape Mboro, muy sëriñam, di xaritam, di léppam, di doomu Cheikh Mouhamed Taqila, du sëriñam Cheikh Mouhamed Taqila Suufe, di doomu Soxna Azza. Ñu ngi koy woo bu baax a baax, di woo Chérif Limam, doomu yaay Lalla, di woo Adrame Cheybani, di woo Chérif yëpp, macha Allah, ñi nga xamante ni si Yàlla def na ni Cheikh Sidaat, doomu Cheikh Hassana, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo. Chérif Taalib, doomu Cheikh Hassana waxeer, ñu ngi woo Chérif yëpp, ndax Pape, wax dëgg Yàlla, ku ne xam na ni Chérif yi moom ay xaritam lañu, ay sëriñam lañu, macha Allah, ñëpp, wax dëgg Yàlla, ñi ngi woo ñëpp.
Waaw Pape, di beral cant ak ngërëm ki nga xamante ni moom moo ne ci dëkk bi, yilif ko, muy commandant, ñu gën koo xam ci monsieur Fara Dieye, sëriñam du ko baax gu Yàlla baaxal, di sëñ Ahmed Mbacke. Ñoom ñu ngi koy woo ci bés bi ak waa Croix Rouge, ñu ngi leen di woo ci bés bi. Di dellu di wax rek, di beral encore une fois shérif yi moom, mënuma leen a fay, mënuma leen a fay, mënuma leen a fay, ndax it nu ma mel nu nekk moom la. Dina koo xamante ni dañ koy jooytu noppeegunu, muy Malick Diouf, di sunu xarit, ñu nekkoon ak moom ci tabala yi ba Yàlla xëy moom ko. At mu jot noo ko daan taxawee ba daaw ci mujj. Ñu koy ñaanal Yàlla fa mu tëdd, Yàlla na Yàlla xare ko àjjana yi gën a kawe. Bokk na ci ñi ñuy rendre hommage bés bi, moom Malick Diouf ak kan soxna Pëye Ndaw, di soxna Pëye Ba. Ñu koy ñaanal Yàlla moom it fu ñu tëdd, Yàlla na Yàlla yokk seeni leer ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di woo imam Abdou, waaw, di jégalu, di del di woo waa Jogo, ndax at mu jot ñu taxaw jàngal leen ñoom it. Di waa Gànjool, ñu ngi leen di woo, ndax bés bi seen bés la. Di woo képp ku fa nekk, jàppale ma ci yoon wi, jàppale ma ci liggéey bi, maa ngi leen ci dellu di leen woo. Di gërëm nag groupe bi, di gërëm staff bi, di gërëm ñi nga xamante ni ñoom la ma Yàlla booleel, ñu nekk ci tabale yi, nekk ci yëpp, ma ne ki Ibrahima Mbaye seen mag, Badara di sama rakk, di sama lépp, Pape Sall, Thian Mbaye mi nga xamante ni démb la tey doogu dikk. Ñu ngi wax ne ñu ngi woo ñëpp, di woo waa Mboro gépp, lim juum, ñu ngi woo waa Mboro gépp, ne ñëpp ñëw teew ñu màggal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon dañuy jël kàddu gi jébbal ko Ibrahima Mbaye rek, moom kàddu yi mu wax, bu ko defee ñu daal di tëj. Bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum.
Leen siyaar, siyaar waa Mboro yëpp, siyaar waa Sénégal. Wax bis bi du bisu Pape Mboro, waaye Pape Mboro doomu Mboro la. Ñu wax ne ñu ngi ci soññu ñëpp, képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, ñu ngi leen ci soññ. Da ci soññ ñi nga xamante ñoo dëkk ci koñ bi, mooy waa Moom Sa Réew, ASC Moom Sa Réew, ñu nga xamante ni Pape seen doom la, di ci jiital président bi Assane Senghor. Ñu ngi leen di woo yéen ñëpp ngeen ñëw jàpp ci bis bi, ca xam ne bis bi seen bés la, seen doom Pape seen doom la, seen rakk la, seen jarbaat la. Ñun nag ñu ngi koy ànd ak moom di ko taxawu bis boobu, di ci woo doomu aadama yëpp, képp koo xamante ni yaa ngi ci dëkk bi, ci xam te ni fu Pape di jànge yaa ngi fa taxaw ci ginnaawam di ko seetaan di ko bége. Ñu ngi leen ciy soññ, di ci soññ waa kër sëriñ Amadou Ndiaye, di ci soññ waa kër sëñ Ahmadou Mayram Ndiaye, ñoom ñëpp ñu leen ci soññ, di ci jiital Yamar mi nga xamante ni moom mooy seen mag. Ñu ngi leen ciy woo ñoom ñëpp, di ci woo waa kër Maam Moustapha Samb, ki nga xamante ni mooy xalifa bi di Baye Codé Samb, di ci woo sëñ Jili Samb, di woo sëñ Xaadim Mbay ak sëñ Malick mi nga xamante ne ñoo bokk jamono. Ñu leen ciy woo ñoom ñëpp, di ci woo waa koñ bi yëpp yëpp, bàyyiwuñu ma Samba, bàyyiwuñu wa Demba. Ñu ngi woo ñëpp, képp koo xamante ne daal yaa ngi ci koñ bi di bëgg Saa Xewar, bëgg koo jàppale, nañu génn jàppale ko, parce que nag doomu Mboro la, te wax dëgg Yàlla bisam bi war nañ cee mën a taxaw comme nit ñuy taxawee yeneen bis yi. Waaw, loolu daal laa ci amoon lu may sànni. Maa ngi jégalu bu baax ci kàddu yi, di sant bu baax, di gërëm.
Del di woo ñëpp rek, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Suma salaatu wa salaamu ayda ala rasulika tufidu fayda. Suma salaatu wa salaamu ayda ala rasulika tufidu fayda.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.